Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'a bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci site bi di Rafah TV, suñu émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, ñu ngi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci weeru màgg wi muy weeru safar. Ñu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu ci ay tawfeex, barke Sëriñ Tuubaa. Niñ ko baaxoo defee yéen ci altine junne ci waxtu wi, ci fas yéene ànd ak yéen ci laaj ak ay tontu yoo xam ne mbokk yi ñoo ko fi yónnee. Tey nag ñu jukki woon ci yenn ci laaj yi nga xam ne moom moo ne mbokk yi laaj, fas yéene ko tontu ci kàttanu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Laaj bi ci njëkk mooy mbokk mi day wax ne dafa laaj ne koo xam ne dafa waroon a julli witar, far tëdd nelaw, bi mu yeewoo nag dégg ñuy salaatu, ndax mën na ko julli wala da koy bàyyi? Bu fekkee nit ki dafa waroon a julli witar te liy sunna mooy yeexe ko julli, ndax di ko ci xadis Yonent bi salaam wax ne na ngeen def seen mujjug julli muy witar. Kon nag ki nga xam ne dafa waroon a julli witar, far bi muy yeewu dégg ñuy salaatu, bu noppee, bu ñu salaatoo ba noppi, diggante boobu, rawatina bu fekkente ne nekk koo xam ne day julli ci biir ci jumaa ja, mën na koo gaaw julli, julli ñaari rakkay fajar, door a julli julli suba. Waaye fekkee nag moom waxtu yi dafa xat ba nga xam ne mënu ko cee boole, kon boole da koy bàyyi rek, daal di julli ñaar rakkay suba, daal di julli maanaam julli suba gi. Nga xam ne kon day xool diggante fekkee daal mën na fee am lu mat ñetti rakka wala ñeenti rakka, bu baax léegi day julli witr, daal di julli ñaar rakkay fajar, door julli maanaam julli suba. Ba tey mbokk mi day laajte ne kii yëpp imaam la, dafa fàtte woon a julli tisbaar ba takkusaan jot, mu jiite mbooloo mi, jékki-jékki rek xelam ne yar ci ne julliwutoon maanaam tisbaar, kooku nan lay def? Day dagg julli gi wala du koy wéyal? Bu dee ci masu Malik rahmatullahi alayhi, foofu am nay wuute yu ci am, waaye nag wax ji ci gën a siiw, gën ci dëgër, moo di ne léegi daal di dagg julli ga. Su ko daggee nag, daal dem daal di julli tisbaar, su noppee doola julli wa takkusaan, ndax foofu dañoo wax ne tartib yi ñu war tartib maanaam julli gi dafa nekk lu war, dafa nekk lu war. Waaye foofu tamit am na ñu ne bu daggee julli gi tamit mën naa def li ñu tuddee istixlaaf. Am ñooy déedéet, du def istixlaaf, day jékki-jékki rek daal di mel ni ku tojle, daal di téye ba kanam génn. Su ko defee ñoom ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ci ginnaaw ñu amoon ni ñoom ñu daal di àgg di julli, kenn ku ne sa nga ber sa julli bopp. Am na maanaam ñu wax ñooñu masala boo xam ne ni masala bu bëri ay coow la, ndax ni ma ko yàggee wax rek ci masala bu Maalik moom masala boo xam ne moo gën wér ci masala bi, waaye daanaka daa bëri ay xilaaf ci masaayil lu mel nii. Waaye daal bu dee imaam bi moom dafa war a dagg julli gi, daal di dem daal di julli maanaam tisbaar. Dañoo naan dafa caadis daal ne kenn ci yéen bu fekkente ne daa fàtte, maam daa fàttaliku ak julli, su ko fàttalikoo rek na dem julliwaat ko. Moo tax kon tartib boobu moo tax ko ñu ne kon bu dee imaam bi moom day dagg julli gi, daal di dem daal di julli tisbaar, bu noppee door a julli maanaam jëmmi nga xam te ni moom mooy takkusaan ji. Bu fekkonte ne nag jëmmi nag maamun la moo topp ci ginnaaw imaam boobaa léegi wax nañ ne day continuer julli gi, su noppee door a baamuwaat maanaam takkusaan gi. Mbokk mi tamit day laajte ne daa bëgg ko leeral lu jëm ci wàllu asaka, moo xam asakay xaalis la wala asakay juróom mel noonu. Bu dee nag ci asakay xaalis moom ci jamono ji, buñ ko dee xayma dañ koy xayma ci ñaari anam. Dañ koy xayma ci or, ci 18 grammes bi wala ci 21 bi. Waaye bu ñu jëlee bi nga dëgg doom yi 18 grammes, boo xoolee daanaka mi ngi jar 19 500, 19 500 la jar. Moo ko xoolee tey mu tey suba rek daanaka loolu ma jox. Loolu nag soo ko xaymaa kon tey boo ko doon xool tey jàppal daal ku am daal 1 million yoo xam ne ni teg na 1 657 500 yooyu, ku ko am ci xaalis kooku asaka war nga ko ci génne. Kon loolu kon day dañ ci dégg ne kon ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ñu jaay, ñu yor bitig yeeg taabal yëpp, ñi nga xam ne képp koo xam ne daaw ba ren li nga yor ci marchandise, li fi jot a dugg alal, maanaam bénéfice beeg ak li nga yor ci xaalis rek ak li nga yor ci marchandise, soo ko xaymaa su matee 1 657 500 rek, xamal ne war nga ci asaka war na la. Kon soo kon léegi da ngay génne li ñu tuddee 2,5.
Loolu nag soo ko xaymaa lay toll ci lu toll ay 40 000 rek tuuti. Kon tamit foofu tamit war nañ ko bàyyi xel baax a baax, ndax buñ jàpp ne asaka rek ñu yor ay millions kese ñoo ko war a génne, waaye képp ko xam ne kon am nga somme bu toll noonu ci xaalis rek nga dañ ko ren bi demee xamal ne asaka dalay daal di war ba nga génn ci li ñu tuddee 2,5. Kon tamit yooyu tamit nañ ko bàyyi xel baax a baax. Waaye buñ ne asaka rek ñu jàpp ne banam xaalis ko war a génne, déedéet, waaye ki nga xam ne day yaxantu di jaay di dem ak dikk, kooku dañuy xool li nga xam ne moom la yor ci alal ak tamit bor yi nga xam ne tamit dañ koo ameel, ak li fi ne ci marchandise ak li fi yor ci xaalis dajee, bu matee lii rek kon nga xam ne asaka maanaam war na ko génne. Kon bu fekkee te ne yor na lu mat ay 30 millions, 40 millions jëm kaw, kon génne asakaam dina yomb ci moom, ndax dañ ko xayma ci li gën a digg doomu, muy maanaam 18 grammes bi. Ndax bu doon ci 21 grammes bi day àgg ci 24 000 mel noonu, waaye kon bu dalal ci 18 grammes mi ngi jar 19 500. Loolu nag soo ko xaymaa nag, boo ko doublé nag, boobaa soo xoolee li mu génne kon day nekk ci 1 657 500, mooy ci CFA, mooy li nga xam ne kon ku ko am rek war ngaa génne asaka, fekkee alal ji am na ci yow ren ba déwén. Benn ci asaka yi, maanaam li jëm ci wàllu ak jur yu mel noonu, mbokk tamit daa bëgg ñu daa ko ci teqaleel. Bu dee ci wàllu xar la ak béy moom, mi ngi tàmbalee ci koo xamante ni dem nga ba am lu toll 40 xar wala nga am 40 béy. Soo bu boobaa léegi da ngay génne maanaam asaka ngay génne. Moo tax foofu sax dagan nañu boole ñaar yëpp, dagan nañu boole xar ak béy. Ci misaal rek, xam dafa amoon 20 xar, amoon 20 béy, mën na cee boole daal di génne asaka. Bi ñu génne asaka nag moom mooy xar moo xam ne mën naa tabaski. Xar mépp xam ne mën naa tabaski rek moom, xar moom la ñuy génne asaka. Kon daal xar mi xam ne mën naa tabaski, mën naa ngénte, xar yi moomu moom mi nga xam ne moom la ñu war a génne asaka. Dañuy xoolaat la nga digg doomi ci jur ga ñu génne ko. Bu dee nag moom ni nga ko xamee moom ñu tàmbalee ci 30 nag lay doon. Boobaa nag am na lu ñu tuddee maanaam tabiix bu topp yaayam ak yu ñu tuddee bintu maxaad mel noonu. Yaakaar naa ku dem ci kuréel yi gën a jege rek ci borom di jàng fiq dinañ la ci mën a gën a indi ak leeral. Kon daal bu dee ci asaka moom ci noonu la, bu dee ci xaalis moom ci CFA noonu la koy génnee ci li mu wax sànq. Bu dee tamit ci wàllu jur la, bu dee ci xar ak béy 40 lay doon, bu dee ci nag 30, bu dee ci giléem moom maanaam ñu tàmbalee ci juróomi giléem. Sans départ dañuy xool lim bi daal lu mu gën a kii rek, ñu xool tamit nañ ko gën a génnee comme ni ko borom risaala jàngale ak tamit yeneen téere yi nga xam ne moom la ñuy jàng fii. Ba tey mbokk mi daay laajte ne daa bëgg ku ko leeral lu jëm ci wàccaayu màggalu Tuubaa, ni nga xam te ne noonu ko sëñ bi santaane, wax ne nañ ko ci santale Yàlla ak yu mel noonu. Mu bëgg nag kan mu bëgg nag ñu daa ko ci leeralal nan lañ ko war a defee. Bu dee sant Yàlla moom ni ñu ko xamee moom, bu dee ci màggal gi li ci ëpp solo mooy kii màggal si ne jàpp ne dafa ñëw ci dëkk bu sell muy dëkkub Serigne Touba bi. Tamit suñ bi da koo woote ngir ñu daa koy santal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te suñu borom dafa wax ne faskuruni askurkum. Kon nag ku ci sant Yàlla na nga ko def ci xeeti jàmm Yàlla yëpp, di ko tàmbalee ci naafile yeeg jàng alquran ak jàng xasida ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ak mboolem loo xam ne xeetu jàmm Yàlla rek, loolu di dugg ci biiram. Mu des nag berndeel gi tamit bokk na ci berndeel gi tamit, kenn ku ne la sa maanaam poos attan rek nga berndeel ko say gan. Waaye nag waxu loolu nag waxuñu yàq, ndax suñu borom dafa ne kuluu wasribu wala tusrifu. Waxuñ la nga dépasse ci loo xam ne bu jama màggal jàllee da nga koy tuuri wala nga koy maanaam sànni wala yu mel noonu. Loolu tamit war nañu ko bàyyi xel baax a baax. Suñu waxee berndeel rek, berndeel gi na yem ci sa kem kàttan, nit ku ne la ko Yàlla mën loo na ca defe noona. Kon daal bu ci kenn gàll sa bopp loo xam ne nii maanaam suñu borom tëggalu ko wala sëñ bi tëggalu ko, bu ne la sëñ bi nee nañ ko ci benn gan yi, nga dem leba leb ba diis gan ak ay bor, su màggal jàllee fenn fu ne nga wër fa di làqatoo ko wala ngay ñaanaatu. Loolu tamit maanaam tamit bokku ci maanaam jëfi murit. Am murit moom la ko suñu borom man loo rek foofa lay yem. Waaw, ku ci Yàlla man loo nga mën cee def ay millions nga def ko ci, ku Yàlla mën loo say poos mën ci ay junni nga def ko ca. Waaye nag bu ci kenn toggoo, waxuñu kenn nga toggoo ci loo xam ne ëllëg mën na la andil maanaam ay jafe-jafe. Kon daal sëñ bi kon dafa wax ne nañ ko ci santale Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye sant nga day ànd ak ñi nga xam ne ñooy màggal si ñu maanaam daal leen ci berndeel. Te loolu nag dañ cee war a sant suñu sëriñ bi Cheikhuna Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo ko yaatale nii ba nga xam ne képp ku di murid rek foo toll rek ak foo nekk rek mën nga koo màggal ci ni ko sëñ bi santaane. Kon daal bokk na ci jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci Yonent bi alayhi salaam ak tamit di def say nawaafil yi nga xam ne ci màggal gi moom loolu kese la ci ab jullit war a def, rawatina ab murit. Kon la leen rek Waru koo rax leneen leneen, maanaam waru koo rax. Kon tamit loolu war nañu ko bàyyi xel baax a baax. Ba tey mbokk mi day laajte ne daa bëgg ko leeral lu jëm ci wirdul maxuus, ni ko Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom gën a dolli aw fan te gën koo dolli ak wér, ni mu ko doon santaane ci ubbiteeg Masaalikul Jinaan. Mu bëgg ci nag ko ci leeral ci yi nga xam ne moo jëm ci wirdul maxuus, ak ndax mën nañ koo bàyyi, boo ko defee mu yàgg mën koo bàyyi, wala tamit ndax tamit mën nañ koo fay wala déet. Wirdul maxuus dafa nekk wirdu woo xam ne képp ku di murid rek da nga koo war di ko def, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne dafa nekk lazim ci yoon wi. Fi ne ñu bari dañ koy réere, duñ ko xam, waaye képp ku di murid rek war nga di ko saxoo di ko def. Moom nag ñaari waxtu rek la am, muy suba ak ngoon. Am na li ñu tuddee muxtaar, am na daroor yi, am na ko. Bu fekkente ni suba gi daal julli nga ba noppi nga def ko, bu fekkente ni dalaa faat li feek jàpp ba 11 heures, ñi sax wax ne jëm ba tisbaar, mën nga koo def. Bu dee guddi gi tamit, ginnaaw takkusaan ba kër ngay tëdd, mën nga ko def. Kon wér la woo xam ne maanaam am na waxtu wuñ ko war a def, waaye tamit waxtu yaatu la am. Nekkul ne rek su la rawee rek suba gi rek da nga ko war a doo ko defaat, déedéet. Moom nit ki soo xëyee rek ba keroog maanaam bëccëg gi jot rek mën nga ko def, fekkente ne nga am gànt. Moom nag bokk na ci ay sartam mooy ku koy def tamit na nga sàmmonteeg yii. Mooy képp ku koy def tamit na ngay faral di bëri looy julli julli mbooloo, ndax bokk na ci sart yi mooy da ngay bëri looy julli julli mbooloo. Waaye tamit da ngay bëri looy jàng alxuraanu karim, rawatina bu fekkee ko mokkal la mu ci naafile doon sax ab ñaari isib wala nisif lu mel noonu mu naafile ko ci. Bu fekkee tamit mokkul tamit la mën ci alxuraan rek mu ko ciy naafile, waaye tamit di jàng alxuraan bu set da ngay jàng alxuraan. Waaye tamit na ngay moytandiku bàkkaar yi mag yi. Kon képp xës boo koy def rek, kon bàkkaar yi mag yi doo ko def. Yooyu tamit war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax dafa nekk ci li bokk ci yoon yi. Kon sart yi daal yi ci gën a siiw moom, yi nga xam ne képp ku koy def war nga ko taxaw ak moom, mooy na ngay jàng alxuraan lu bari, waaye tamit na ngay julli julli mbooloo, waaye tamit na ngay moytu bàkkaar yi mag yi. Waaye wér la woo xam ne képp ko saxoo rek di ko def diñ ci gis ngëneel, ndax sëñ bi la mu ci wax ci ngëneel bari na lool. Donte sax maanaam am na ñett ba ñaar wérdu yoo xam ne moo ci gën a siiw. Am nañu lu ñu tuddee xafif nga xam ne ñëpp sax moom la ñuy def, daanaka sama classe gi daanaka xafif bi la ñuy def. Waaye teewut ne daal wérdu maxuus moom képp kuy ab taalibe rek da nga ko war a jël, dem ci sëriñ ba nga xam ne moom nga sukk jébbalu, nga laaj ko ci mu jox la ci ndigal. Su la jógee joxee ndigal nga jël ko nag, mu woon la yoon wa nga xam ne ca lañ koy wax la sart yaak ak lépp, ak li nga xam ne tamit moom la ñuy tere ku koy def mu moytu ko, ndax dafa nekk ak jaam Yàlla goo xam ne sëriñ bi moo ko jëlee ci Yonent bi alayhi salaam, ni mu ko waxee ci ay mbindam. Mu nekk loo xam ne tamit jullit ñi wala boog murid yi boog dañ cee war a tënku di ko def saa su ne, suba ngoon, ni ñu defee yeneen lawraat yi noonu lañ ko war a defee. Ba tey mbokk mi day laaj ndax tamit sart nañ ci jàng xasida. Déedéet, tënkuñ ci ne boo koy def xasida sàngam nga war a jàng. Man bu Yàlla gisuma ko kenn ci tarjumaan tamit, dégguma ci kenn wax ko. Moom daal ku ko def daal moom li ñu wax mooy na ngay jàng alxuraan daal moom lu baree bari, tamit na nga koy naafilee. Waaye nag amaa nag xasida sàngam xasida sàngam lañ ko war a booleel, déedéet. Xasida moom yaay xool rek xasida boo mën a jàng nga jàng ko. Waaye moom bu dee ci jëm mi maanaam wirdu maxuus moom, loolu moom sartuñ ko ci. Kon bokku ci sart yi ni faaw da nga jàng xasida sàngam. Kon mbokk mi, loolu mooy la maanaam laaj bi nga xam ne moo aju woon ci al wirdu maxuus. Yaakaar naa ku dem ci sëriñ bi nga su ko jébbalu moom mën na ko gën a leeral baax a baax. Kon tamit nañ ko bàyyi xel, gën koo fonk, nañ ko gën a fonk, xam ne ñëpp ko war a def. Képp kuy mu kàllaf rek, nekk murit rek, war ngaa xam ne da nga ko war a saxoo di ko def suba ngoon. Kon mbokk yi, li mooy laaj yi nga xam ne moom lañ fas yéene andi toon tey ci kàttanu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Di ngi jéggalu bu baax nag, ndax jamono yi dañu nekkoon ci xat-xat ak tamit wàllu ñàkkoon a wér. Ñu sàkku ngeen ñaanal ñu suñu borom gën ñoo dolli tawfeex, def ñu ak wér ba ñu mën a àndaat ak yéen ci jotaay bi ñuy def. Ñuy sàkku nag lépp loo xam ne rek jub na ci, ñu sant ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp loo xam ne ak njuumte la ñu jéggal ñu ko, xam ne ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di leen siyaara tamit ci weeru tedd bi, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñu fekkee bis ba ak jàmm, ba ni ko sëñ bi santaanee ñu defee ko noona, mooy sant la ko ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te lépp loo xam ne ak ndog la, suñu borom Yàlla ñu ko teggal ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadal. Wa nasalullah an yaj'alana min llaziina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.